Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Sara Cissé, ñu ngi laa nuyu bu baax, di la ziar. Saa gis nga imam bi tey, imam bi doon jiite taxawaay Arafa, masjid Nimra, xatibu yowma Arafa, Cheikh Saleh Bun Hamid. Cheikh Saleh Bun Hamid mi moo doon jiite tey xutba gi foofu ci Arafa. Daf doon jooy nag baaki yàlla, waaye lim ñaan mooy: "Allahuma unsur ixwanana fi Palestine." Nee na: yow buur, ñu ngi lay ñaan nga dimbale suñu mbokk yi nekk Palestine. Ala udwika, ci sa noon bi yow Yàlla, wa udwihim, ak seen noon bi ñoom waa Palestine, muy Benyamin Netanyahu ak ñu mel ni torom. Mu ne it: "Atim jaa'iahum", Yàlla na nga leen jox ñu lekk, ndax dañ xiif. Gasa lekk newu fa, dara nekku fa. Ñaanal na leen it, Yàlla na Yàlla jox leen ñu lekk. Wa atim jaa'iahum, Yàlla na nga lexal woy xiif ya nekk Gasa. Wa ajbir kasrahum, ña fa damm it Yàlla na Yàlla jàng leen, ndax yëf yi métti na. Kon imam bi tey jël na ñaan gu am solo, ñaan ko ci bis bi nga xam ne muy bis bu màgg, muy taxawaay Arafa, alhaju Arafa. Ñaanal na waa Palestine, muy imam bi nga xam ne moo jiite tey, Cheikh Saleh Bun Hamid, boole ko jooy yu métti nag. Kon ñëpp nañ ñaan rek Yàlla dimbale waa Palestine. Jafe-jafe yi nekk ni, Yàlla, Yàllaa ko mën a teggi, Yàlla teggi, Yàlla na ko Yàlla teggi ci nu mu gën a gaawee. Kii nii moo jiite tey Arafa, ñaan na bay jooy, ndax li xew Palestine moom ñëpp teg nañ seen bët, ku ne xam na ne métti na, métti na. Léegi nii rek président bu Brésil mu ngi dem France, mu ngi wax ak Emmanuel Macron. Nee na al ihtiraf bi dawla palestiniya waajibul axlaaqi, maanaam nangu ne Palestine réew moom boppam la, comme niñ koy waajee. Nee na loolu képp ku amee jikko ju rafet da nga ko war a def. Waajibul axlaaqi, nangu ne Palestine réew moom boppam la.
Massamba Diop, gis nga message boo jógee ko Russie bi mu njëkk a sànni doon fayu ci camp bu nga xam ne fa lañ doon traîner soldats yi Ukraine yi, nga xam ne camp boobu mooy camp bi gën a mag ci Ukraine, soldats yi gën a xarañ fa lañ doon traîner. Missile boobu noonu bi muy ñëw, défense missile bi nga xam ne défense système bi nga xam ne lañ sampoon ci Ukraine bi gën a mag, bi gën a baax ci ñoom, bi ñu yaakaar ne moo gën a baax te Amérique moo ko joxe, foofu la ne woon. Missile bi mu ñëwee daf ko toxal teg fële, daanu ci camp bi, yàq lim yàq yëpp. Système défense boobu la missile bi ñëw def ko comme ndox, daf ko wal comme ndox, teg fële, rajaxe camp bi, rey fa la muy rey ba doyal. Mooy bu njëkk bi, bi njëkk ci missile bi njëkk a naaw, camp boobu la dàkk directly. Système défense boobu moom la fa gay samp ne bii moom lañ gën a yaakaar ci système défense missile si, nga xam ne missile buy ñëw boobu moo ko mën a défense, bi gën a mag ci biñ gën a yaakaar foofa la ne. Foofa nag Massamba, li ñu wax mooy ak fa Zelensky nekk soriwut de, Massamba Diop, soriwut de. Kon nag Zelensky moom Amérique lañ ko waxoon rek au waaw mu bañ, danañ ko rey de. Loolu kii Massamba Diop du doo guddi sax, bëccëg lañ koy rey moom Zelensky, maa la ko wax.
Parce que boo xoolee Saara, jihaasul amni Ukraine, li ñuy wax moom alxirmu Ukraine wa sa tabqa wa ay mazhar min mazahir ihtilal sa yuqaabilu bi raddin qaasin min janibina. Ñu ne xirm lu mu yàgg-yàgg, lu gaa yi di wax ban bant lu mu yàgg-yàgg ci géej du soppale ko jësi. Moom loolu la ñuy wax, ñu ne xirmi lu mu yàgg-yàgg ci Ukraine la bokk. Lépp lu fa Ukraine def luy wane ne daf ko nangu, Ukraine dana jàkkaarleeg loolu bi raddin qaasin min jaanibina. Danañ leen teg lu métti daal. Lépp loo xam ne ci Ukraine la bokk, Russie nangu ko def ay mandargaam, loolu du dem, danañ fexe ba mu génn. Kon xeex bi jeexagul de, dafa mel ni bëggu leen mu jeex, waaye xeex bi jeexagul de.
Maanaam dëkki Ukraine, dëkk mi lay bombardé léegi. Dëkk yi moomoon fu ne moom lay bombardé nii. Dëkk yi may bombardé ci biir Russie sax, muy dëkk yoo xam ne ci boor bi la ne, sës rek ci Ukraine. Dëkk yi la mën a bombardé, yi la mën a laal.
Léeg-léeg mu boyal dëkk yoo xam ne moo leen moomoon. Fu ne lii de, li ma gis daal mooy añaan. Lii daal maa ko moom, comme maa ko moom, du ma ko mën a jëriñoo, bàyyi ma yàq ko. Fu ne laa Ukraine si loolu lañ ne. Dëkk bii ñun ñoo ko moomoon daal, fu ne comme Russie nangu na ko nag. Waaw, léegi nag comme mënuñ ci Russie dara, dëkk yi nangu te ñu moom ko. Waaw, léegi fu nañ ko yàq. Fu ne ci loolu lañ ne. Aja rek, xeex bi kay Jóob. Man de maa ngi ñaan Yàlla bu mu jeex. Yàlla bu mu jeex, xeex bi Yàlla bu mu jeex, na continuer rek Jóob. Xam naa ñi faral Ukraine moom amul kenn kuy ñaan Yàlla bu mu jeex, ñëpp a ngi ñaan Yàlla mu jeex. Dëkk yi faral Ukraine ñëpp a ngi xëy ñaan Yàlla xeex bi jeex. Waaye ñun ñu bokk ñu faral Russie ñaanuñ ko de, ñun de ñu ngi ne ngir bu mu jeex, ndax xam nañ fa mu jëm. Xeex bi fa mu jëm ñun xam nañ ko. Xam nga dañuy wax ne maanaam xay moom boo ko taalee xam na fa mu jëm, waaye ñun xay wi ñu taal nii ñun xam nañ fa mu jëm, ndax ñun xam nañ ne ña doon jàppale Ukraine sonn nañ, ndax xam sax mënuñu woon dara, waaye far nañ sonn. Fu mu ne nag Jóob, nañ dem rek Jóob. Yéen kay li ngeen mën def leen ko, ñun liñ mën ñu ngi koy def. Massamba, yi nga wax noonu muy YouTube, Facebook, yeneen place yu bëri yoo xam ne américain si ñoo ko moom. Maanaam bu fekkee am na ku fa mën a dugal sax programme boo xam ne Russie la sax, lam def Ukraine bu ñaawee dëgg sax, boo koy xoolaan duñ la may sax ba nga mën koo jël, doo ko mën a jël sax. Wala yow sa bopp boo ko bëggee pour foofu nañ koo bañ. Xam nga lu rek moo laa xamal ne ñoom jubuñ, ay naafeq lañ. Fu ne nii soo bëggoon a post YouTube wala Facebook programme boo xam ne li Ukraine, li Russie def Ukraine, boo bëggoon a post YouTube mbaa bëgg ko Facebook, du dem, dañ ko block. Soo bëgg a forcer di ko post, nombre bi nga amee yow moom la ñoo block, yow la ñoo block. Waaw, moo laa xamal nag ne la ñii maanaam bu Ukraine defee si Russie benn, ñoom 10 la ñoo lim, 10 la ñoo lim ak sawar gu ma sëkk nag. Waaye li Russie def Ukraine barki démb ak démb ak tey, tubaab yow yëpp a waaru, Massamba Diop, ñëpp a jommi, ñëpp a jommi. Ji nga missile boobu ma wax la léegi, man la moom lañ sànni. Missile boobu moo dëggal ne bu neexoon Russie balaa ngoon Ukraine raaf tàkk. Missile boobu moo dëggal ne bu neexoon Russie balaa jant bee sox Ukraine du amati. Ndax beneen defee missile bu nekk biir Ukraine bu mën a defee missile Russie yi amut, amuñ ko sax. Russie yi mu nga missile yoo xam ne bu ko dóoroon biir Ukraine amul lu koy kale, fi mu bëgg mu fa lay dal. Te Massamba Diop, adduna bi yëpp xam nañ ne bu neexoon Poutine tey jii fa Zelensky tëdd mu bombardé ko. Waaye ci xeex lañ nekk, te xeex tamit am na loi, am na yoon. Kanaa Israël daal moom moo si nekk dëkk boo xam ne loi bi fa ko teggi. Waaye xeex boo gis am na yoon. Waaye wallaay Massamba Diop, maa la ko wax, Russie mi nga missile yoo xam ne bu ko neexoon fu Zelensky tëdd la koy dóor. Ñu la ko gën a xam ne am nañ ko tam mën nañ ko. Kon nag Massamba Diop, bis bu xeex bi xaagee foofu rek ñu def ko. Xaagagul foofu de, ndax ñun yàkkamti wuñ de. Xeex bi ndànk-ndànk la, Massamba Diop. Pour ñu waxoon na ko si njëlbeen bi ne su ñëwee bombardé Ukraine ba Ukraine nekk doom, xeex bi lu may jëriñ dara, du am benn njëriñ. Dañoo dàq fi soldaar yi nekk, da leen rey, ñi dàq yenn ñi, rey ñenn ñi, nangu dëkk ba, jëriñu suuf si, jëriñu bagage fa nekk. Yàkkamti ñu ko nag, ñoo moom ba Ukraine jeex tàkk. Te dëgg la, boo sànni missile yoo xam ne bu dóoree ci suuf, suuf day yàqu, xalal dafa nekk yàqu, yow dëkk ba loo ko doyati? Kon ndànk-ndànk la, Massamba Diop, yàkkamti wuñ de. Tontu bi ñu tontu rek moo la wax naan le bu ñu neexoon dëkk ba jeex tey balaa ngoon jot. Loolu amul ku ko weddi ne Russie mënut a jeexal Ukraine ci ay minutes, amul ku ko mën a weddi, ndax lay xew ñu ngi koo gis. Bu tooñee, bu defee Russie dara rek, bu Russie fayoo rek, adduna bi jàpp seen gémmiñ ni waa Russie lu tax defuloon lii booba tey. Waaye Massamba Diop, loolu Poutine mi ngi koy wax, booba xeex dafa commencé ees rek, dafa commencé ees rek ne xeex bi moom ñun jëfandikoo ko pour ñu rafal Ukraine. Maanaam xeex bi moom fu ne dafa tourné ci nangu dëkk. Maanaam xeex bi la ko waraloo mooy daa bokk du ma bokk moo indi xeex bi. Waaye comme nag yéen a nga xeex te dëkk ba yow dëkk ba daanaka man la fa ne alal ji dafa bari. Ah, Te li nga nangu moom, boo ko nangoo jeex na, xamul ku ci mën a amul ku mën a jëlati. Kon boo koy nangu, teg ko ci yoon rek, Samba Diop. Comme dëkk boo xas nangu jeex na, yaa koy moomal sa bopp, amul ku jël sa loxo. Fu ne ban dëkk la nit ñi yaakaar ne mooy nangu dëkk yi ci loxo Russie? Amut. Comme bu nangoo moo ko moom, kon buy xeex na ànd ak xelam rek. Masamba, Russie dëkk bu mën a xeex la, Masamba Diop, dëkk bu mën a xeex la. Ku leen bañ sax xam nga ne dëkk bu mën a xeex lañ, dëkk bu am technique lañ, dëkk bu am tactique la Russie. Kon xeex bi yàkkamtewuñ ko. Bi Russie commencé ba léegi déggu la benn suuf bu Russie yàq, ne Russie sànni nañ fa bomb boo xam ne dafa yàq suuf bi, déggu la ko. Te am nañ ko, te am nañ ko. Ñaata teeni pétrole ñoo nekk biir Ukraine? Bante nga dégg ne Russie taal na ko? Te mën na ko. Kon dëkk ba lañ soxla. Comme dañ leen joxoon seen indépendant, teg ci ay sarta, ngeen nangu ko, sarta yi ngeen bëgg ko teggi, ñu nanguwaat dëkk bi ndànk seen loxo, jëlaat ko, xàkki moo ko xur ku ñu fa teg comme Belarus, lu ñu wax mu ne waaw mbaa mu dee. Ñun ci loolu lañ ne fu nekk nii, dëkk ba dañ ko nangu ndànk ndànk ndànk. Su ba xeex ba am 10 at, amuñ ci problème. Ñun xam nañ ni fii ba 10 at bu ñoo xeex, ngandaay yu ñoo xeex, ñun ñoo ko moom, ñoo ko liggéeyal suñu bopp, du manqué. Ñun xam nañ ko. Moom mu ñoo xeexal nag, moom jeexal na bu yàgg. Léegi ndimbal la yaakaar, ndimbal du continuer, day mujj dakk. Dimbale moom yàgg-yàgg rek sonn, boo sonnee ba boo bàyyee nag, yow mi xamul dara ni ngay def su ko jëbalu. Fa lañ jëm di Masamba Diop, maa la ko fii tey, yàgg naa ko Diop de, na ko xeex bi bu xeeboo fu jëm 10 at. Yooxu yo moom Ukraine nga koy dégg ji. Waaw Diop, ñu lay nuyu bu baax. Yow sa capital ba ngay booy man la ci dara, nga ne yaa ngay yut dëkk bu ñu nangoon 2014. Sa capital bi 3 fan mu ngi saxat mënta fay. Nga ne yaa ngay yut, nga ne yaa ngay bombarder ji pont boo xam ne ba ko Russie nangoo léegi mën na ñaata at la, ñaata yées la dëkk boo Russie nangu depuis 2014 ba dëkk boo defee mujj coow li bëri, dëkk ba génn xoote référendum, sànni kartal, li ëpp si ñoom ne ñun bëggatuñoo bokk Ukraine, Russie lañ bëgg a bokk. Kàddu googu moo dem dëkk ba, loolu dogal nañ ko ba dëkk ba sànni nañ kartal, li ëpp si ñoom d'accord nañ ñoom bëggatuñoo bokk Ukraine, nañ leen delloowaat ci Russie. Dëkk ba yëpp mujj jël kayitu Russie bokk foofa. 2014, 2015, 16, 17, 18, 19 ba 2025. Sa capital baa ngee booy guddeeg bëccëg di saxar, man la koy fay, nga ne yaa ngay bombarder foofa. Diop, Ukraine nañ ba seen caaxaani, Diop, nañ ba seen caaxaani te génne seen xel ci dëkk booba. Dëkk booba, Diop, na si Ukraine génne xelam bam set, Diop. Dëkk boobu àdduna mënatu koo neexee, Diop, ba Ukraine jot ko. Laaj naa la ban dëkk mooy dimbale Ukraine mu jot dëkk boobu? Ban dëkk nga yaakaar ne mooy jàppale Ukraine ba dëkk boobu mu delloo si loxoom? Loolu, Diop, mënta nekk, Diop. Diggante Kremlin googu ngay wax ak capitale Ukraine bi, dafa Russie nangu ci dëkk mu njëkk a bëri. Dëkk yooyu nga xam ne daaw lañ ko nangu ren, dëkk yooyu sax moo gën a maana. Yow Mariupol gi nga xam ne bi nga ko nangoo léegi moo du 3 at, man la ci dara. Yeneen dëkk yoo xam ne diggante Kremlin la nekk ak biir capitale Ukraine bi, ñaata dëkk dafa Russie nangu, Diop, mënuñ ci dara. Kon Kremlin googu, Diop, na si Ukraine génne seen xel ba mu set, Diop. Koo xam ne sa capital baa ngi booy guddeeg bëccëg, dëkk ba tuwa ngee saxat, te Russie ne pareegut, joxe nañ one week boo xam ne bu misaal dakk dakk yëpp nañ dem, nañ fa yónnee misaal ba dëkk ba yëpp booy. Bëgguñoo gis Johnson boo xam ne amul saxat. Loolu la Russie wax, bëgguñoo gis benn Johnson boo xam ne nekkul di saxat Ukraine ba mu daj. Lii mën la ci dara, nga ne yaa ngay yut dëkk boo xam ne Russie moo ko nangoo léegi mën na 10 at. Ñu ne ba seen caaxaani, Diop.
Waa Diop, waaw, loolu xew na. Pont bi moom barki démb ba léegi song nañ ko ay song, song nañ ko ñaari song. Waaw, loolu am na, gis naa ko Telegram. Song nañ ko ñaari song, song yu metti sax. Waaw, loolu am na. Waaye na nga xam ne Ukraine biir këram lay xeexee. Tey dëkk yi ñu nangu nii, lépp lu mu fa yàq, Russie bu ko bëggee defar dina ko defar. Na xam ne dëkk yi nga xam ne si nii maanaam Russie da koo xasa nangu, amul benn bu mu ci mën a jotaat, amul benn bu mu ci jotaat, gisuma ko.
Li fa Russie nangu, lu mu gàtt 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 gàtt, tey jii boo ko doon xayma ëpp na 1 million, 1 million de kilomètres carrés ëpp na ko. Lim fa nangu boo ko doon xool ëpp na Sénégal ak Gambie ak Mauritanie. Daanaka boo xoolee ëpp na ko 1 million de kilomètres carrés, lim fa nangu ëpp na ko. Yow Kursk rek, Kursk rek, Donbass, juróomi région yi mu nangu boo ko boolee ëpp na suñ réew yii fuuf, duñ benn. Dëkk yooyu dañoo rëy, dañoo rëy. Jóob, Jóob, xeex bi moom Jóob mënu leen a wax a wax a wax a wax a wax a ba dëgg la. Yor ngeen ay soldats, yor ngeen ay matériel, il faut ngeen am lu ngeen ñu yàqal, mënut a ñàkk, dañu ay pertange. Waaye xeex bi Jóob mënu leen a wax a wax a wax a wax a ba ngeen gañe ko, mënut a nekk. Mënu leen a gañe xeex bi ba bisum ba maanaam al mercredi bii ñu jëm. Kañ lañ war a defaat meeting bi sax? Doo mer kañ la, ban bis lañu waxati sax? Man fàtte naa date bi ñu joxatee kii bi de Jóob, meeting bi kañati la. Waaye Jóob, ba bañ yegg ca meeting ba ba ñëwaat, Jóob, xeex bi fu ngeen mën a jaar mun leen ko gañe. Jóob, yéen ci perte ndax seen territoire lañ ñëw di xeex ak yéen ci seen biirum réew. Ñun sunu dëkk bi mooy benn bi mooy ñaareen ngeen dugg fa. Bañ dalee xeex 3 at, bi mooy ñaareen seen loxo dugg ca dëkk ba. Li ñuy xeex lépp ci territoire bi lañu yem ak seen territoire bi lañu yem ak frontière bi. Jóob, defal loolu analyse bu baax nga xoolaat loola. Loo Jóob, analyser loolu bu baax nga xoolaat ko. Jóob, xeex bi seen biir dëkk la ak seen territoire muy Ukraine.
Samba Diop, maa laa nuyu bu baax di la siyaar, di nuyu Sara Cissé. Waaw, Ukraine ñu ne pom boobu ma la doon wax démb, nga xam ne moom lañ gars yi samp fële ci Alxirm, mooy dëkk bi nangu noonu 2014. Gars yi bombardé xaat nañ pom ba tey, sotti nañ fa luy toll ci 1100 kilogramme mutafajiraat. Kon jihaasul amnil Ukraine jisrul xirm al aan fi xaalati tawaari. Ñu ne pom ba léegi mu ngi ci state emergency baxda tafjirina lahu. Bombardé nañ daal, maanaam fii la yu ko xenu ci biir géej gi, foofu lañ dóor 1100 kilogramme minal mutafajiraat. Kon ngeen gën a waaj, Ukraine dafa ñëw ak doole. Kon lim leen def dimanche dafa mel ni mu ngi bëgg a defaat leneen lu mooy ak loolu, ndax alxirmu moom bokk na ci sarta yi gaa yi bind. Dëkk yim jëlaale, bu ko ci kenn boole ci waxtaan wi. Li Russie nanguwaale daal, loolu bu ko kenn waxaale. Xam naa ñëw leen ci, waaye man dinaa ko lijjanti indi ko. Am na musa kira bu Russie bind jébbal ko Ukraine démb fële ci Turquie, Istanbul. Bu ko defee Ukraine loolu dana jar ñu jàngat ko fii ba one week, mën a xam li ci Russie bind yëpp, li Russie bëgg pour jàmm am. Waaye nag alxir moom ci suba gi nii fii la yéenu pomba Ukraine bombardé na ko bombardement bu métti, 1100 kilogramme. Jihaasal am nel Ukraine daal loolu la ñu wax. Te ñu ne yàgg nañoo song pom boobu, song nañ ko ñaari yoon. Soo xoolee 2022 songoon nañ ko, 2023 bi songoon nañ ko, tey jii songaat nañ ko. Parce que ñoom ñu ne lépp loo xam ne Ukraine ko moom, loolu Russie warul fay def benn makaan lil munsaat ar Russie xayru xaanooniya bi aradina. Kon te ñu ne pom boobu moo jokkale Russie ak alxirm, te pom boobu lépp lu Russie da yóbbu foofu, foofu laa jaar. Léegi nag pom boobu lañ bëgg mu daanu. Kon ngeen bàyyi ko xel, loolu nag waxu leen ko fi, waaye loolu xew na de.
Waaw, Massamba Diop, France 24 ak li ñoo far ci Ukraine yëpp, am na yoo xam ne mënuñ koo muñ, foog ñu wax ko. Dama xoolaan France 24 de su guddi gi démb, ndeysaan, ñuy naqarlu li Russie def Ukraine si guddi gi, ñu gars yi di ko mettitlu, ñaaw gi mu ñaaw, ñu koy naqarlu. Maanaam misaal yi nga xam ne mën na fa dóor, maanaam bokk si yuñ tere de, waaye nag misaal la yoo xam ne xeexu ni comme xeex daal bu amee waruñ ko gaaw a laal. Yooyu daal nañ ne Ukraine daal lu tax Russie di ko fa dóor, loolu ñaaw la. Man leen waaw, fu ne yéen a ngi fii, yéen a siiwal ne 40 avion yu yokkan ne xeexukaay la, Ukraine yàkkal na ko Russie. Ba ngeen koy wax si télé bii, da ngeen doon tàkki da kontaan, dafa wax du fecc. Ah, léegi Russie fayu. Waaw, léegi ñun ne waaw, loolu dafa ñaaw.
Ñu ngi koy ñaawlu, ñu ne fu naqarlu sol ñu ngi koy naqarlu, te àdduna bi yëpp nañ jóg waxtaan ak Vladimir Poutine mu bale mooy def. Man dama foog ne maanaam ñii wax loolu sax ko ba yàgg rek jàpp ma ne ñii day fàtte sax ne Israël lu gën a ñaaw lii mu ngi koy def fële sa Palestine. Waaye daal Poutine daal li ma neex ci moom mooy nopp yi moom da ko fàtte rek, pont la ci daaj, pont la ci daaj ba mu fees mu toog, du ko ñoo waxal.
Saara, li nga mujjee wax moo ma neex. Saara, li nga mujjee wax moo ma gën a neex, c'est-à-dire Poutine noppee la fatt. Saara, Saara bi ci guddi, Saara bi ci guddi Poutine dëbb na Kiev. Billaahi, Saara bi ci guddi Poutine dëbb na Kiev. Boo dee seen Telegram bi, Poutine dafa dëbb Kiev a dëbb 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 ba loolu Jóob gisu ko sax, wallaay Jóob gisu ko. Ah, ci li ma yaakaar, dama yaakaar ne Jóob li xew bi gisu ko. Billaahi, non, Saara, démb sama yaram dafa daw, wallaahi sama yaram dafa daw. Saara, Saara, waa ji ni mu dëbbee Kiev moom metti, da koo dëbba dëbba dëbb ba. Non, lii moom bu bëggee kon ni ay fan moom da nga dégg leneen lu bokkut li nga daan dégg moom, da nga dégg ak jëb, da nga dégg leneen lu bokkut li nga daan dégg. Saara, xanaa kay bu ci kanamee mu teggi loxo, waaye lii moom bu ko bëggee def ab diir, bu ko bëggee def une semaine, su boobaa Kiev dara, Ukraine dara du fa desati, Ukraine dara du fa desati. Saara, dëbb yi dafa metti. Saara, maa ngi saan vidéo boo xam ne ko saan ba caag sama yaram daw, ma yërëm leen. Wallaahi wallaahi naasim, Saara dafa metti. Saara, waa ji li mu taal lépp, li mu taal lépp. Xam nga France 24 ay naafiq lan, France 24 ay naafiq lan. Saara, France 24 ay naafiq lan. France 20, France kii 24 bi ay naafiq lañ. Wallaay Saara, France 24 ñooñu boo bëggee gis naafiq ñëwal ci ñoom. France 24 seeni wax daanaka na ma Yàlla jéggal, boo ci dindee propagande ak naafiq dara du setu ca. France 24 seeni wax boo ci dindee naafiq ak jéebaane, seeni wax dara du set defati. Seeni wax lépp propagande la. France 24 seeni wax yépp ak kii la, propagande la, mbirum naafiq, mbirum saytaane mooy France 24. Loolu rek mooy rôlam. Moo tax dama koo bañ, man damaa bañ France 24. Man yan naturellement Yàlla dogal ma bañ France 24 because France 24 du wax dëgg. Li ma gën a naqari mooy du wax dëgg. Moom mooy tas këru taskaayu xibaar goo xam ne képp ku am information internationale doo bëgg a déglu France 24 parce que du wax dëgg, du wax dëgg, because du wax dëgg.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Lii xaraka ansa lii Mali la. Axna jamaat na saytaan muslimin anna muqaatiliha istahdafu mudarrahan taabi'an li jayshi Mali. Ñi nga xamante si ñooy xaraka nasat sama muslimin daal wax nañ ni seen xeexkat yi song nañ song boo xam ne ñu ngi ko nattoon ci benn mudarra, mooy oto boo xamante si véhicule la woon boo xam ne armée Mali moo ko moom, ci benn xob wa naa si fa benn exposition boo xamante si wasaalaka fi tarixi rabita bayna Kolokani, mi ngi nekk ci yoon boo xam ne moo nekk diggante Kolokani ak Dindi Jini, waaw, bi wilayati Kolokoro, ci wilaya, ci région bu tudd Kolokoro, doona iqsaay xan xajmi xasaayir, ci lu dul tudd lenn ci rek lañ fa ñàkk ci ay militaire ñoom waa armée wala dara. Wax nañ daal ni explosé nañ benn oto rek, waaye waxuñ lan lañ yàq sa oto baak lan lañ yàqal militaire Mali wala lan lañ yàqal yooye soldat. Salaamaaleykum wa axbaar arabi arabi siyaar ak màggal ñeel na leen. Oustaz Sey ñu sabab Somali la. Asdara harakat sabab bayanan uhlina fi masuliyati an isqaat mirwahiya askariya bi mantiqati hawali lil wasta bi wilayati sibali wusta. Ñi nga xamante ni si ñooy waa haraka shabab daal génn nañ benn leeral di ci yëgle ni ñoom ñoo daaneel benn hélicoptère boo xamante ni si mu ngi toppoon armée Uganda bi nga xamante ni si dafa bokkoon ci ñu Afrique yónni woon ci mintiqa boo xam mi ngi tudd Hawali ci wilaya Sibili al Wusta. Loolu nag armée hélicoptère boobu nag ñi nga xamante ni si ñooy Uganda ñoo ko moomoon. Suma haraka sabab suma saytarataha kamila ala baldatin hawadiri istratijiyya simala xaasimatu dima Maqdiso.
Ba tey tamit xaraka Shabab Somali daal wax nañ ni ñoom fi ñu toll nii dëkk bi nga xamante ni si mooy Hawadili, fi ñu toll nii moom nangu nañ lépp lépp lépp. Dëkk boobu nag dëkk bu wàllu stratégie la, mi ngi nekk ci càmmoñu capital bi nga xam ne mooy Mogadiscio, ci région bu ñuy wax Shabili al Wusta jinabul bilad. Jaa salika xaqba intihaabi xuwaatul Burundi. Ginnaaw loolu nag mi ngi ñëw ginnaaw boo xamante si armée Burundi ba fa nekkoon dafa jóge dem na bi xasata ittihaadul ifriqiya ci ñi waa armée Éthiopie boobu nag, Burundi boobu nag ñi ngi bokk ñi nga xam ne Union africaine ñoo leen fa yónni woon. Illaa jaani wahdatan min jaysh, wahdatan min jaysh Somali, àndoon nañ benn force boo xamante ni si ci armée Somali bi lañ bokkoon, min xuwaati waskanrik xaskar fi mantiqa. Nangu nañ dëkk ba, nangu tamit seen béréb militaire yi nekkoon foofu. Nag armée Burundi moo fa nekkoon, militaire fa nekkoon Burundi lañ dëkkoon ak benn wixda boo xamante ni si armée Somali lañ àndoon. Ñoom ñëpp nag dañoo mujjee jóge ci dëkk boobu, xaraka Shabaab Somali daal di contrôler dëkk boobu yëpp ci seen loxo. Saahil ahna jamaa shabaab muslimin xantan fi silsilati hajamat munassaqa tu'addu min ahnafi alxamalat lati sannaha sahadatha almantiqa Tumbuktu sarqi Mali sabah al yawm. Ñi nga xam ne ñooy shabaab muslimin daal déclaré nañ, yëgle nañ ñoom def nañ ay càllal ay songo googu nag gi ci gën a metti goo xamante ne si mantiqa boobu nga xamante ne si mooy Tumbuktu seere na ko daal. Song ci gën a metti mooy gi am tey ji. Wa samarat hajamat astadafa tajamuhum matar xaysu tamma xasf mawaqif li jaysin Mali. Ñoom daal tajamuhum matar song nañ ko ak lancé tamit ay missile ci mawqi askari taxawaay boo xamante ne si militaire Mali yi ñoo ko wax. Xanaa min majmu'a def Wagner Russie bi madfa saqila ak ay béréb, benn béréb boo xamante ne si militaire Mali yooyu ñoo fa doon nekk ak Wagner. Foofu tamit lancé nañ fa ay roges. Iqtihaam qaa'ida markaz wasal majmu'atan min muqatilin mutanakkirina bisi askari nafasu hujuman inximasin daaxil al qaa'ida ak genn dugg goo xamante ne si ñooy mooy def nañ ko ñoom militaire yooyu, ñoom waa Nusrat wal Muslimina markas wasa ci fu ñuy wax markas wasa majmu'a min al muqatilina, am mbooloo ci xeexkat yi Nusrat wal Muslimina daal, ay mbooloo ci xeexkat yi Nusrat wal Muslimina yoo xam ne dañoo nëbbuti woon ci yére militaire yooyu daal def nañ ak song goo xamante ne si xujum inximaasi la daaxilal qaida, ñoo ko def ci biir camp militaire boobu nga xam ne dañoo sol yére militaire yooyu noonu daal di nuroog militaire yi Mali yi daal di dugg foofu attaqué fa. Loolu nag xam ne inximaasi la woon. Tuxadda saytara kaamila ala bawaati asadi wa arwaan bil idaafa ila istixdaafi bawaaba tadbiiril waaqi ala madxali sarqi bi madina. Nangu nañ béréb boo xamante ni si daal ci nangu nañ ko carrément, moo foo xamante ni mi ngi bawaati ak foo xamante ni mi ngi tudd arwaan. Dolli ci tamit cong nañ foo xam mi ngi tudd bawanta béeri. Loolu nag mooy buntu ba féetee càmmoñ ci dëkk boobu noonu. Tuxaddu haatil hamlat min akbar hujum lati nafasaha jamaatul jamaa fi mantiqa. Cong gi nag mooy cong goo xamante si mooy mag a mag a mag gi ëpp goo xamante si mbooloo mi salaam wasmi defagul na ko. Imarat Sahara bi nag mooy ñoo def loolu bi xiyaada Abdurahman al Jazairi. Abdurahman al Jazairi tamit moo jiite xeex bi, moo jiite cong yi. Moom kooku ku ñu wax Xulaam Xasan nga xam ne capitaine la woon si armée Mali bi, ñoom ñoo nekk foofu. Maa yaxkas tasxiidu xatiratun fi tarwid an fi simal al bilad wa yatraxu tasaawul xawla fa xaayati intisaar al askari fi muwajahati tahdid mutasaayid fi mantaqat sahil. Song gi daal mooy song goo xamante ne si mooy gi Imaara Sahara def gu gën a mag a magagul ginnaaw boo xamante si Abul Hind jëlee nañ ko fal fa ko ñu wax Abdurahman al Jazairi nga xam ne Xulaam Xasan ak yeneen ci kibaaru xaada yi ñoo fa nekk fi mu toll nii. Ba léegi tamit laaj di samp rek ngir lan nan la ñuy xoole ba fexe daal ba mën a def ay ba mën a des maam mboole armée boo xam ne dina mën a taxaw daal fekk mantiqal wusta boobu ci digg Mali nga xamante ne si daal Wagner yeeg armée Mali bi ñu ngi fay toggoo ay coono yoo xamante ne si ñii di waa Nusrat Muslimin ñoo leen koy teg. Tey jii nag song gi moom fu metti yam rek egg na fa. Salaamaaleykum mbaa axbaaru alam. Ba tey tamit Mali taarada muaskar bolak askari fi simali ma di hujuman anif muqaatil. Ñi ko def nag mooy muqaatil sannahu moo xam ne ñi ko cong googu mooy muqaatil sawa muslimina Armée Mali bi tey ji daal ci benn camp bu Bulakshi daal cong gu méttee métti am na fa, ñoo xam ne ñi ko def nag moo ni sa muslimin. Tey ji lañ ko def ci suba, nga xam ne waa jamaat Nusrat Islam wal Muslimin ñoo ko def. Asxaral masar musawar mutadawala soqut xasarata qatla min suuf gis Mali. Vidéo boobu ñu wane daal wane nañ ci ay fukki fukki militaire yoo xam ne faatu nañ ci armée Mali bi, ak tamit ñu jàpp ci benn militaire lu mu néew néew. Wa kama wasaqa laxsadun wujudu saxsi zi basatan fatihat yu'taqadu annahu min xanaasiri murtasaxati Wagner. Comme ni nga xamante ni si daal wane nañ ci vidéo borom yaram woo xamante ni si yaram wu leer daal, comme ni ma ko waxee rek, mooy nit ku xees koo xamante ni si dafay wane ni daal kii ci militaire yi murtasaxa Wagner yi la bokk, ci mooy militia Wagner yi ak Wagner Russie. Mi ma yusi ila ihtimal musarakatu muqatil ajani fi difa ani maskar. Te loolu nga xam ne day tegtale nag daal ay nit ñoo xam ne ay xeexkat yu dëkkutoon Mali lañ doon nañ bokk ci ñu doon défendre muaskar googu. Mu ne hujum boobu daal, song googu daal, xalafa damaara waaye sama wutal na ak yàq ak yàqte gu yaatoo yaatoo yaatu ci béréb muaskar googu nga xamante si ñu koy seetlu nañ ko ja. Loolu nag mi ngi dikk ci ginnaaw ak teengal goo xamante si ñëw na si jamono ju mujj ci béréb yu wute wute ci mantiqa wusta ci digg Mali. Te saalum te saalum te mi leen laaj daal mi ngi yokk xawla fa ayati intisaar xaskari fi tasaddi li tahdidaat mutasaa'ida mantaqat sahel. Loolu daal dafay yokk ay laaj yoo xamante sax fa lan la jariñ mooy défendre gi nga xamante si militaire yi ñu ngi koy défendre, ak yokk goo xamante si rek waaye ñu seetaan wala muslimin ñu ngi koy gën a yokk seen cong yooyu ci jëm si ci bi ci biir Mali, mooy ci zone Sahel bi daal, fi ñuy wax cinq Sahel. Song yi daal ñu ngi fay gën a metti, ndax ni song yi amee nii rek gu mel noonu tamit am na Burkina Faso. Pakistan axiru tatawurat al maydani bayna harakat Taliban Pakistan wa jaysh Pakistani. Ñi nga xamante ne si mooy mujj jafe-jafe ya xew ci diggante Pakistan, ci armée Pakistan ak ñi waa Taliban Pakistan, ñu leen di woowe TTP. Asdara harakat Taliban Pakistan al yawm première bi def na benn communication, loolu démb la woon la génne communication bayaanan rasmi naxna fi tanfiis silsila amaliyat askariya ضد قوات الجيش Pakistan talat adad min al wilayat wa manatiq haddi wa hududiyya wa fi ma yali abrazu ma warada fi bayan. Ñi nga xam ne harakat Taliban Pakistan daal génne nañ benn communication, ab leeral boo xam ne wax nañ ci càllale cong yi nga xam ne cong nañ ko armée bu Pakistan boobu noonu ci ay béréb yu wute wute ci ay raison. Lii nag mooy song yi gën a yaatu. Benn bi ci njëkk mooy song goo xamante si ñu ngi ko def ci turu dëkk bi, moom kenn mënu koo xam. Istadafa harakatu noqta taftis askari fi mantiqa bi wilayatu Jitaral wa asfara hujum bi hasbil bayan han xasair basari wa madiya fi suufi jays. Bi ci njëkk daal mooy ak song goo xam ñoom def nañ ko ci benn région. Région bi nag tur bi ba mu mënee su koo liir ndax ci seen làkk woo lañ ko bind. Loolu nag waral na ni ñàkk nañ ci ay nit, gaañu nañ ci si militaire yi Mali yooyu, militaire yi Pakistan yooyu noonu. Mamada xasaayira madiya wa basiriya, ñàkk nañ ci ay nit, ñàkk ci tamit ay ngànnaay wala oto saa yu mel noonu. Deux hujum bi topp nag mooy mi ngi nekk ci dëkk bu ñuy wax Sirel Kandrol. Sana talibat Pakistan hujuman hal fi mantiqat taftis uxra taqax bi mantaqat Sirin bi wilayati Sahandar ada ila isabat ahadu xanaasir jaysh Pakistan. Song googu nag li mu waral mooy blessé nañ benn militaire Pakistan, mooy deuxième song gi. Loolu waa Taliban Pakistan ñoo ko wane. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa axbaar alam bi arabia. Ba tey tamit li diggante Inde ak Pakistan la. Alana jamaatun tusamma xarakat Taliban Kashmir TTP, mbooloo moo xam ne daal mbooloo mu bees lañ ginnaaw xeexub Inde ak Pakistan, génn nañ tudde seen bopp xarakat Taliban Kashmir. Loolu daal déclaré nañ seenu am rasmiyan, officiellement. Waa ayinat Maulana Maqbul Bota Daar, koo xam ne mu tudd Maulana Maqbul Bota Daar lañ fal mu nekk seen kilifa, mu jiite xaraka boobu. Ñooñu tamit nee nañ li nga xam ne moo lay xooloon inna hadaf sa yakunu tahrir Pakistan min tahrir Kashmir min Pakistan wal Hind. Neen daal li leen tax a jóg di xeex ñoom ñooñu moo ñu jël Kashmir googu nangoo ko ci loxoy Inde, waaye nangoo ko tamit ci loxoy Pakistan. Wa sayasxoon ila fardi sariat al islam fi mantiqa. Suñ ko nangoo ci loxoy Inde, nangoo ko ci loxoy Pakistan ba noppi nag, dinañ fa teg àtteb l'islam di ko fa attewoo, ñëpp yam ci mbokk, mu nekk état islamique comme ni ko Afghanistan nekk ginnaaw bu ko xarakat Taliban Afghanistan jiitee. Nee nañ ñoom waa xaraka boobu Mawlana Maqbul moomu daal, Mawlana Maqbul Bota Daar, nee na moo jiite xaraka ba.
Seen objectif nag mooy Kashmir googu Inde ak Pakistan di xëccoo, nangoo ko ñoom ñaar ñëpp, ñoom yor ko. Buñ ko yoree nag, àtte fa àtte lislaam. Nee na loolu lañ bëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi. Waaw, lii day avion Yaman la boo xam ne xojjaaj yi dañ ci duggoon ba noppi. Gannaaw bi nag pilote bi yëg ne avion israélien yi ñi ngi leen di wiise, mu wax client yi nañ gaaw wàcc bala ko Israël la bombardé. Moo tax nit ñi di wàcc noonu, kenn faatuwu ci nag. Doomi xaraam ji moom avion bi la bombardé. Maanaam lii nag li nga ciy déggee rek mooy adduna bi dañoo may Israël ci lu ko neex def, lu ko neex def, ndax loolu Amérique mii di bàyyam sax sañu ko. Sañut lan mooy xool ñu la leer na ay civil lañ nga bombardé leen, te loolu moom ci la dëkk. Ndax bu bombardé kër gi, ñu dem ci xayma yi daw làqu, mu bombardé leen. Buñ duggee ci tànt yi mu bombardé leen. Fuñ mën a nekk daal moom da leen di bombardé moom. Nga xëy loolu Israël dong moo ko sañ. Kon bu ñuy waxati laa ahada fawqal qaanuun, nañ ciy teg illa Israël. Lii nag ñu jógtee bombardement yi ñu jógtee Yaman nag dafa am lu ko sabab, ndax attaque bu métti boobu ngeen fi déggoon ci aéroport bi Ben Gurion, dañ ko doon nëbb, waaye vidéo yi ci génn wane ne la fa waay Yaman yàq ci avion jéggi na dayoo. Danaa leen andil vidéo bi incha allah.
Waa li lay dama lay firndeel lool rek, Mouhamed. Gis nga keroog bi nga xamante ne si ni Iran naawale na 400 missiles yooyu déparé woon France 24 sax wax 400 missiles, mais xam na ne ëpp na ko parce que moom du wax dëgg, asaka lay joxe rek, du wax dëgg. Waaye keroog bi nga xam ne Iran naawale na missiles yi dëkkam boobee mu wuti Israël, keroog suñ groupe bi dafa meloon ne maanaam sabar gu tas. Da ngay déglu nit ñi ni ñuy waxee rek, nga xam ne seen xol yi sedd na, nit ñi xaqataay di xaqaloo, seen xol yi sedd. Ah, nga seetaan Liban, moto yi départ, ñu def benn convoi, dégg nga, mu mel ne Sénégal mu jël coupe, ñu wane Yemen, nga gis lu mel noonu, jullit ñi kontaan. Iran ndamal jullit ñi la. Iran ku ko xas, xasoo ko, da nga koo méréwoo, xasoo ko, méréwoo ko. C'est-à-dire li xew da nga yaakaar ne mën na ko faj te mënu ko faj directement, loolu rek la. Mais même Diop Teranga sax parfois mu waxee noo xam ci Iran dama koy comprendre, damay comprendre ne li mu bëgg la ko Iran defalu, moo tax muy waxee nii. Mais kenn contre ko, ñun ñëpp bëgg Iran. Keroog bi mu defee lii ngoon soosu, man mii di wax ak yow, ngoon keroog ngoon googu Touba la ma fekk, mais dama ko bañ ba damaa génn fi ma nekkoon, déplace fi ma nekkoon, dem feneen. Man d'habitude dama am habitude, bu ma amee lu ma neex damay dem féexali sama xol, damay bàyyi lu ma jàppoon dem féexali sama xol, parce que ça fait location, c'est location. Du ma ko bàyyi muy dem, parce que keroog Iran dafa def lu sedd suñ xol. Maa ngi Touba, mais li ma doon def dama ko bàyyi, jóge fi ma nekkoon dem feneen, dem féexali sama xol, bégali sama xol, xappi, ndax keroog sama xol dafa neex. Te kon da nga koo séq ak yéefar yoo xam ne boo lëggee mën nañu naqari sa xol. Bu sa xol neexee, neexal ko na gën a neex. Moo tax may wax ne bii ci guddi bi li yëf yi amee, damaa xool plat bi ma gën a bëgg, gën maa neex, ma dem jëndi ko, dem toog fu ma neex nag, fa ma neex, place bu léegi dem toog fa, noosi fa ba yëg ne noos naa, neexal sama xol ba mu yëg ne neex na. C'est parce que nit bu sa xol neexee da nga koy wone woo, mais sa xol du neex nga naj ko, bu ëllëgee loolu baaxut. Bu sa xol neexee da nga na waneel ne neex na, waneel ne neex, ndax boo ëllëgee Yàlla sa war laa joxaat yeneen bis yu mel noonu. Moo tax keroog bi nga xamee ne si ni Iran def na jëfam juróoy jooju mu def, ah, keroog bu jullit ñi boo leen xoolee rek xam ne bëgg nañ. Keroog boo xoolee jullit ñi xam ne jullit ñi kontaan nañ. Waaw, keroog boo xoolee jullit ñi xam ne jullit ñi kontaan nañ, ak fu jullit mën a nekk, moo xam moo ña ca Liban, ña ca Yémen, ña ca Hamas. Keroog da ngay gis doomu palestinien yi ci xale palestinien yi ci mbedd lañ toogoon di cëpp cëppi, di tëb di dal. Te looloo amoon Sénégal, amoon fépp. Keroog jullit ñi bëgg nañ, keroog Iran si siggil na jullit ñi. Kon nit ñi merewuñ Iran. Lii Israël di def te lañ bëgg ko faj amuñu ko. Gis nga li Israël def du Iran rek de, humanité, wàllu humanité moo ko war na faj te tële na ci pour faj ko. Kon mbir mi du Iran rek. Ku ci bëgg a mere Iran nag da ngay mere Iran, mais Iran mënu ci dara, parce que jëf joo xam ne nekkul direct mënoo ko faj direct, jëf joo xam ne indirect la, indirect rek nga ko mën a répondre.
Ni ma la mën a joxee exemple, Jóob, soo amoon sab noon, nga toog sa buntu kër, yor sa kurus di wird, nga sol yére bu bula, mu romb la ne ah, mu romb la di dox de, naan man de yére bu man di wax ne man de yére bu bula moom bokkul ci li may sol, man de bula du ma ko sol, bokkul ci ndax bula rafetut. Kooku mënoo tëb tëb di ko mbéj, Jóob, munta nekk. Amul benn loi bu la may nga tëb tëb di ko mbéj, munta nekk, parce que da ngaa toog sa buntu kër, mu gaaruwaale la di dem, mais mënoo ko faj. Mooy wanal ne la jëf ju nekkul direct mënoo ko faj direct, jëf bu nekkee indirect, indirect nga ko mën a fajee. C'est ça le problème. Iran posture boobu la amee. Li xew lim ci man mi ngi koy def kemt lay kàttan. Budget bi nga xam ne si nii Hamas soxla na ko, mi ngi koy jukki di leen ko jox. Li nga xam ne soxla na ko ci ay matériel, mi ngi koy jukki di leen ko jox. Waaye nag am na jëf joo xam ne mënu ko am réewul aku kuréel. Il faut aussi loolu nit ñi bàyyi ko xel. Loo mere mere Iran, bàyyil xel li xew lan la.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa axbaarul alam bil arabiyya, ndongo li la machine yaa muru bi di delluwaat siyaare gaa yëpp, di jéglu li Oustaz Abdourahmane waxoon. Xam naa ne daal xar meeg yee aju bokk na ci ñi li war a tëgg léeg-léeg ba ñuy xaw a gëj. En tout cas tey ñu ñëw ci ay bés gi, amaliyaat yi nga xamante si waa Tansimu Alqaida ci xar bu Ifriqiya, nga xam ne mi ngi représenté wu ci ni ñu wooyee Nusratul Islam wal Muslimina, ñoo ko def ci opération bi ci ay bis gi. Li nga xam ne wax nañ ne am nañ ko ci ay xatla wa jarxa, li ñu rey ci blessé ci diggante semaine bi toll na ci 828 personnes. Loolu lañu rey ci semaine bi ci diggante ñeenti dëkk yooyu ñu doon wax: Mali, Burkina Faso, Niger ak Bénin. Li nga xamante ne si mooy xasadu xamaliya mi ngi wóobiti defi bi luñ ci amee kama indi nga xamante ne si teg nañ ko ci armée bi daal, ndëgg sërëx yi nga xam ne tegal nañ ko armée yooyu ci ay bés gi mën na ñetti, mën na juróom-ñaari ndëgg sërëx. Juróom-ñaari ndëgg sërëx yooyu nag, am na yoo xam ci ay xob wa naasifa lañ ci utilisé, am na yoo xam ne xamalet xansa lañ ci utilisé, am na yoo xam ne ay lance roquette lañ ci utilisé, ay RPG, am na yoo xamante si ay istishhaad yi lañ ci utilisé, am yoo xamante ne ay inximaas lañ ci jëfandikoo. Loolu nag liñ ci jëfandikoo ci ay xob wa naasifa toll na ci 27. Xob wa naasifa nag mooy explosion yooyu ñuy utiliser. Li nga xam ne nag yàq nañ ko ci armée yooyu ci ay woto, mooy camion yi nga xamante ne si dañ ko utiliser ñoom militaires yi, toll na ci 29. Bu dee nag alamu dara yi, lu mel ne diggante chars de combat yeeg véhicule blindé yi, toll na ci 54 ci ay oto yoo xam ne yàqal nañ leen ko ci armée bi yooyu noonu. Am na loo xam tamit jël nañ ko ci ñoom ci ay sela ale, muy ay daraja naariya Mbàkke, li nga xam ne tam sela ale ay maa ngi li nga xam ne tam sela ale nga xam ne nangu nañ ko ci ay moto, ay daraja naariya, mi ngi toll 168 ci ay moto yoo xam ne nangu nañ ko ci diggante armée yooyu ci ay bés gi, 168. RPG nga xam ne mooy missile bi ñuy lancé wàññil yow, mi ngi toll ci 47 tamit ci ay bés gi. Xam nga istishhaad yi nga xamante ne utilisé nañ ko ci ay bés gi, benn xamale istishhaad la. Xaaraat yi nga xam ñoom def nañ ko, lokk yi mooy guerre yi diirub ay bés gi, ñoom def nañ ci lu mat 32 attaques yoo xam ne ñoom ñoo attaqué. 32 attaques yooyu utilisé nañ ci benn xamale inximaas ci ak benn xamale istishhaad yi. Al aslihatul mutanawiha yi nga xamante ne si nangu nañ ko, ay R12 ak saar yooyu, toll na ci 878 ay xitaa sila yoo xamante ne si nangu nañ ko. Bare jàpp nañ ci benn militaire ci diggante yooyu armée ci ay bis gi. Loolu daal mooy opération bi nga xamante si Nusratul Islam wal Muslimina résumé na ko opération bi ci ay bis gi, mu nga xam ne mooy waa Al-Qaida fii nag ci penku soowu jant. Abul Fadl moo leen fi nekkal, moo leen fi jiite, mooy waa Katibatu Masina ak fasaid yi nekkoon foofu yëpp ñu dajal tudd Nusratul Islam wal Muslimina, Abul Fadl jiite ko. Ñoo nekk Burkina Faso, ñoo nekk Niger, ñoo nekk Mali, ñoo nekk fii tamit. Am nañ tamit Al-Qaida tamit, ñoo nekk Somalie, Mali, Burkina Faso, Niger. Léegi nag ñu ngi dugg ba Bénin, moo leen ñeenteel fi ñu toll nii. Am nañ tamit wilaya bu Qaida ba nekk ci Somalie, nga xam ne ku ñu wax Abu Humayda, ñu ko wax Abu Humar Diriye, moo leen jiite foofa, mooy sa xaraka shabab foofu tamit. Te beneen côté ba nag fa la waa Daesh nekk, nga xam ne ku ñu wax Abdi Xaadir Mu'min moo leen jiite. Ñoom ñooy xeex ci wilaya Puntland bi, ñoom ñooy waa Daesh. Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Waa axbaar alam bil arabiyya bee ñu jàllale woon nag, waa Al-Qaida ñoo ko def. Bii nag waa Daesh ñoo ko def. Ñoom nag diiru un mois lañ def seen opération, ñoom lañ résumé ñoom it ci diiru un mois bi liñ fi def ci ay xeex ak liñ fi nangu ak liñ fi rey ak liñ fi Yan armée lañ fa amal ay problème? Ñooñu nag ñooy xamaleetu junudul xalifa bi wilayat Sahel. Jëf yi nga xamante ne si junudul xalifa def na ko ci wilaya bi nekk wilayatu Sahel. Xamaliyaat yi mi ngi toll ci 12 xamaliyaat, mooy 12 opération lañ ci def. Seen 12 xamaliyaat yooyu nag am nañ ci quatre yoo xam ne ay kamaayin la, ay ndëgg sarax yuñ tegal la. Am na ci quatre yoo xam ne ay song la yoo xam ne ñoom ñoo dem song ji ko. Utilisé nañ ci deux xubwa nasifa, nañ ci deux xubwa nasifa, am yeneen deux xubwa nasifa yoo xamante si xubwa nasifa la waaye mutanawwixa la, yu foor la. Yooyu opération yooyu nag waral na junuudu xalifa yi daal di yaatu lool ci ab mintiqa, comme ça jël ay béréb yu bari yoo xam ni dugg na ci seen contrôle te contrôle wuñ ko woon. Bokk na ci ay manatex yoo xam ni ci Niger la, yu mel ni Tillabéri ca Niger ak Dosso ca Niger ak Tawat ca Niger. Yooyu ñetti béréb la yoo xamante ne si ñoom nangu nañ ko, ñoom waa junuudu xalifa, ak Xaawo ca Mali ak Mikna ca Mali. Ñaari béréb yooyu tamit dugguñ fa woon, waaye daal xeex yi ñu def ci opération yi dugg na fa, tax na bañ dugg fa ba contrôler béréb yooyu. Liñ ci rey ci opération yooyu nag, ci seen 12 opération ak ñaar, rey nañ ci lu mat 110, 110 militaire ci diggante armée yi nag la, armée Mali ak armée Niger ak miliciens yi, mooy ñi nga xamante si bokkuñ ci armée waaye dañoo am ay fasaayil comme lu mel ni ay Dana Ambassagou ak xuwa ittifa saati bu Alaaji Gàmb ak Dana Ambassagou bu ñoom Marto, ak li ñuy wax xuwa difa xani saati yoo xam ne Touareg yi nekk Niger ñoo ko moom, nga xam ne dañuy xeex di contre muslim wal muslimina, ak ñi ñu woowee ay jawaasis, mooy ñi nga xamante si dañuy rajo nga xamante ni si. Loolu nag opération liñ ci rey 10 la mat ak 110 ci diggante armée yi, armée mel ni armée Niger ak armée mel ni armée Mali ak ñi ñuy woowee miliciat ak ñi ñuy woowee jawaasis. Miliciat yi nag mooy xuwaat yu mel ni xuwaa ittifa saati bu Alaaji Gàmmo ak ñu wax Dana Ambassagou bu ñoom Marto ak ñi xuwa bi ñuy wax xuwa di fa xani saati boo xamante si Touareg yi dëkk Niger ñoo ko moom, ak ñi ñuy woowee jawaasis, mooy ñi nga xam ne dañ leen di dugal ci diggante waa Daesh daal ngir ñu dajale information di ko jox militaires yi. Loolu nag mooy résumé bi. Après ñu ñëw ñoom ci niñ ko yaatale si seen biir opération yooyu la. Waaw, li mu njëkkoon wax na nag mooy ni ñu résumé opération yi. Mu ñëw nag ci li nga xam moom lañ fa am ci ay xanaayim ak li ñu fa yàq ci ay oto ci armée yooyu noonu. Ñu ngi ne li nga xamante ci daal ci opération bi ñu ko defee, li nga xam ne moo lañ tadmir wa ihbaat ci ay oto yoo xam ne explosé ba yàqu toll na ci 11. Li nga xam ne nag taal nañ ko yàq ko ci ay moto mooy daraja naariya toll na ci 5. Li nga xam te ne ay xanaayim la, li nga xam ne nangoo nañ ko ci armée yooyu ci ay moto daraja naariya toll na ci 14. Li nga xamante ne si nag nangu nañ ko ci ñoom ci armée yooyu ci ay oto toll na ci 7, mooy 4x4 yi. Abras xamaliyat aksara min 50 qatilan wa jarih min quwwaati Nigeria bi iqtihaami muhaskari wa iqraa adad min sukanat wa iqbaati sittata alatan askariya. Mun daal lu mat 50 ci ay militaire ci militaire Niger yooyu rey nañ leen ak lakk seen benn sukkan askari boo xam ni ñoo fa nekkoon, nangu lu mat juróom-ñaar ci seen oto yooyu boole ko ci loolu nag ñu ko def ci région bu tudd Taaw, ci dëkk boo xam ne tudd Kilaw. Loolu armée militaire lañ ko def. Ba tey tamit mu ni lu mat lu néew néew daal ni 40 militaire rey nañ ko si militaire Niger yooyu ci jamono boo xamante ni si rey nañ ko mat 40, nangu ñetti oto ci seen oto yooyu noonu ci benn ndëgg sara boo xam ne dañ ko defoon ñeer contre ñi nga xam ne mooy dawriyaat yoo xam ne dañuy wër foofu daal ci région bu ñuy wax Dosso. Ba tey tamit lu mat 14 militaire rey nañ ko ci militaire Niger yi ak lakk benn ale askari boo xam ne yoroon nañ ko, nangu tamit ay asliha ak ay zaxaayir ci ay sibakaat boo xam ne si amoon na ak ñoom ñi nga xam ne mooy junuudu xalifa yi ci dëkk boo xam ne ñu tudd Tillabéri. Loolu mooy li nga xamante si waa Daesh seen wilaaya bi nekk ci Sahel def na ko ci ñoom seen ni ñu koy jàngate ci at mi, ci weer wi daal lu mat 12 opération lañ def, nangu nañ ci lu mat 7 oto ci militaire yooyu, nangu ci 14 moto, ba pare rey ci lu mat 110 militaire ci diggante militaires yi Niger ak Mali ak Niger ak ñi way jawaasis ak ñi ay miliciat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Massamba Diop maa la nuyu bu baax, di nuyu mbokk mi, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam, di ko balu xaq si jullit.
Waaw, li mu wax de ni mën na koy dégg comme deeray ñàkk. Wax dëgg Yàlla, yéen seen nguur gi nguur la goo xam ne xawagul yoon de. Nguur goo xam ne yow da ngeen waxoon ne bu ngeen ñëwee 2024 lépp soppeeku, ngeen ñëw nit ñi mën a ñëw jënd xar ba ngeen leen di lebal. Loolu doy na waar de, loolu doy na waar de, loolu doy na waar ci Pastef de. Fu ne boo xoolee internet bi, ay sombi ngay gis, ay foñse, ay kuy génnee kalpeem bi, doo ci gis dara. Te li ngeen diggoon mooy bu ngeen ñëwee 2024 réew mi soppee, ngeen ñëw réew mi gën a jafe. Man tabaski, te yéen xam ngeen ne ay borom xam-xam ngeen, yéen xam ngeen ne tabaski nekkul loo xam ne comme amul la jarul leb, comme amul la kay wàcc na la. Waaye fu ne nii yéen a ngi bëgg a dugal nit ñi ci leb, te leb amul ci ta amul ci place. Comme yow ñàkk nga ba amula foo lijjantee ji xar, yow kay fu ne xaaral rek beneen yoon. Waaye fu ne dugal ngeen nit ñi ci leb, te li ngeen leblee xar yi dañ xeeboon. Xam nga ne xar yu yomba dee yooyu li koy waral yëpp muy xeeboon. Waaye li sëñ bi wax moom leer na naññi, deeray perte. Man de loolu ci la ànd. Comme yéenay perte nag, kon fexe leen yi ngeen joxe ñu dee ngeen ràmpale ko, ndax julli gi ñëw na ba pare. Fekkee yéen julliwu leen tey itam, suba da ngeen julli. Kon loolu itam da ngeen lijjanti ràmpale yeneen i xar, yeneen i xar. Te xare li ngeen ko lebalee gaa yi dañ seer, dafa seer. Ku amul bay leb da ngeen ko war a yombalal mbir mi. Waaye comme yéenay perte, loolu moom neex naay dégg moom, macha Allah. Waaye daal fexe leen Sénégal soppeeku, Sénégal soppeeku. Sénégal nit ñi dañ daan mënal seen bopp, nit ñi da jënd di maye. Waaye fu ne yéen nguur gi yéen a mën a dimbale nit ñi, yéen a fi sës léegi. Ndax ñi mënoon a joxe yëpp jàpp ngeen ñëpp dugal ci kaso bi. Yéen mën leen a joxe, li ngeen mën mooy leble, te li ngeen a leble xar mu ngeen joxe bala xàgg Yàlla jël ko ci yoon wi. Loolu doy na war de. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Malama Saay, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Suma xarit bi Massamba Diop Touba, maa ngi laa nuyu bu baax, di la ndokkeel, di la tatagal ci julli gi, di la balu xaq, di la baalu xaq, di nuyu waa Himma yëpp, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di leen siyaare, di ñaan Yàlla mu may ñu fekk at yu bëree bëree bëri. Waaw, léegi nag Massamba, waxal ma sama waajooju ne ko waaye xar mi nga xam ne dañ la koy lebal muy ñëw xagsee gu dee, kuy fay? Man mi ko doon xaar te xagsiwul maay fay, wala yow mi moo ko doon yónni te ñëwagul yow yaay ñàkk? Laajal ma ko loolu, parce que xar mi dafa dee ci yoon wi, xar mi xagseegul, xar mi ci yoon wi la dee. Léegi nag su boobaa yow mi ma ko doon yónnee te xagseegul yaa ñàkk, wala man mi ko doon xaar te xagseegul? Parce que julli gi tey la, xar yu bëri démb lañ dee wala barki démb, kon xar yi xagseeguñ de. Loolu foog ngeen lijjanti ko de, lijjantil ma loolu. Léegi kan mooy ñàkk? Deeray ñàkk wala ñi door deer doon lebal ñooy ñàkk?
Waaw Diop, Diop na nga xam ne nag information bi télé Bougane Gueye Dany ko jàllale, te Bougane Gueye Dany moom yaakaar naa li ñuy dóori xeer yëpp moo la raw moom. Kooku moom mënoo koo dab, mënoo ko sax séen ko kay, waxuma dabaay séen sax mënoo ko def. Ndax xam nga moom daa waxoon ne moom bu fi Macky Sall jógee rek moom mooy jël toogu bi. Moom nag ba nëgëni loolu moo nekk problème, toogu bi. Toogu bi nga xam ne daal dafa waxoon ne moom Macky Sall bu fi jógee moom sëriñam yi nga xam ne ñoo koy seetal ak ñi nga xam ne ñoo koy bindal ak ñi nga xam ne ñoo koy ñaanal, nee na ñëpp waxoon nañu ko ne su Macky Sall jógee ku gàtt, ku xees, ku xees, ku gàtt mooy nekk président bi, te moom la. Moom ba léegi loolu mooy problème. Moo tax fi ne nii micro boobu ko ne la koy joxoñ, lu ne nit ñi lu ne lay wax nag, lu ne lu ne. Léeg-léeg mu dajale ñett nit ñoo xam ne si nii da leen di neexal dara ngir ñu mën a dal ci Ousmane Sonko, mu dal dugal ci téléphone am, ab téléem. Xam nga taayale passé tëj nañ journaliste am boo xam ne si nii biñ ko tëjee enquête ko, enquête ko, bu ñu nee ba ci biir dal di journaliste dal di wax nag ne Bougane moo ko ne woon bu mu wax kenn information bi mu bind, ndax maanaam Bougane a ko bind, dafa xam boo xam naa ne Bougane a bind information bi. Waaye nag information bi Bougane da ko waxoon ne bul wax ne maa ko bind. Biñ ko jàppee ba tëj ko garde à vue, biñ ko yóbbu garde à vue mu ne fa, xam nga garde à vue neexut, dafa metti lool, yóbbu ca prison ba sax moo gën a sedd garde à vue. Garde à vue Sénégal dafa metti. Sénégal bu ñu la defee garde à vue rek di wax ba wax musiba. Léegi nag journaliste boobu biñ koy téye yóbbee garde à vue, mu yaakaar dañ koy tëj, ñu indiwaat ko téyewaat ko garde à vue. Gars yi ne bu leen ko jaal, téye ko garde à vue rek. Ñu ngi téye garde à vue, ci la doog a waxal boo xam ne ay la yéwén bind moom bindu yëf yi, Bougane a ko bind. Waaye nag Bougane moo ko waxoon ne ko nangul ne ma yow yaa ko bind, te bul nangu, bul wax mukk ne maa ko bind. Xam nga loolu jaar na fii Sénégal fii, te ki ko wax mi ngi ki ko tuumaal Bougane ci télé Bougane lay liggéey, te boobu mi ngi ñu téye ci prison bi garde à vue. Kon Bougane moom ak lu mën a xew, te élection yi bul fàtte ne élection yi passé ñoom Ousmane Sonko dañ ko basoo mu ne du ñëw.
Ndax moom daal lim mën a xew mooy toogu bi daal la bëgg, moom la bëgg, te dañ na ko woon fu Macky Sall jógee yaa koy toogee. Moo tax moo waxoon mu ne du ma ne waaw, moo tax mu ne moo waxoon ne deuxième tour lay xaar, ñaareel bi yoon lay xaar, nee na deuxième tour lay xaar, ndax élection bi kenn mënu ko gañ ci premier tour. Nee na élection bi kenn mënu ko gañ ci benn élection, ci benn woote, day xaar ñaareel bu woote mu xool ku mu àndal. Foofu la taxawoon nag, ba léegi mu nga fay taxaw di xaar ñaareel bu woote nag. Waaye yaakaar naa moom réew mi da ko fee bàyyi. Yii muy def yëpp it, wax dëgg Yàlla, ñun sénégalais yi xam nañ ko. Moom Bougane, yii muy def yëpp ñun sénégalais yi xam nañ ko. Waaye nag ginnaaw bi ñu ko xamee ba pare, dañ koo ba ci biir, ndax ñun moom ay nit lañu, te nit ñi ami xel lan te dañuy xalaat. Ñun Sénégal gi, na nga sóoraal nag Jóob ne manipulation moom, na nga xam ne moom Sénégal moom ni mu fi mel dafa jàgg dayoo. Waaye na nga xam ne ñun waa Pastef, Jóob, comme Macky Sall moo manipulé ba sonn. Macky Sall xaalis bu ne génnee na ko, ger ko sëriñ si, ger ko procureur yi, ger ko juge yi, ger ko ku ne. Macky Sall ñëpp la ger ci maanaam rek ngir manipulation. Télé yi moom waxaayu ma leen, télé yi moom da def jëloon télé yëpp dugal ci poosam. Ndax keroog bi nga xamante ni si nii Sénégal a ngi tàkk, xale yi di dee, amul benn télé boo xam ne si nii da nga koo jàpp fekkoo ca Mickey wala nga fekk ca football wala nga fekk ci ay woy. Benn télé ko doon wane muy Walfadjri, te dañ koo tëj, dañ koo tëj rap. Amul benn télé bu ko nangoo wane, te dafa coupé internet bi muy def loolu. Kon manipulation yàgg na ci réew mi, yàgg naa jàgg dayo, waaye nag taxut mu mën a. Sénégalais yi moom xam nañ li xew. Sénégalais yi moom ak lu mën a xew, sénégalais Yàlla dogal nit lañ yoo xam ne xam nañ li xew te xam nañ fi def seen tànk. Te sénégalais yi moom manipulation mënu leen a jàll moom. Manipulation Jóob mënut a jàll sénégalais yi.